Laa yuxoo doo suma wala laa si Cheikh Mor Fass, Cheikh Mor Fass, barkeb Cheikh Mor Fass, barkeb Cheikh Mor Fass, barkeb Cheikh Mor Fass. Moom de dañ leen di sant, leen di sant te di leen gërëm, te di leen gërëm, di leen xam ne yéen ay ab yónnente ngeen, ndax bi ñuy door a sanc fii di ànd ak seen bàyyi, yéen ñëpp xam ngeen li may wax. Nuy def ab daayira di kuréel fu dem naan fa kafe, jàng fa jës boog mu waaye ñibbisi, booba ay tuut tànk ngeen. Kon nag li ngeen def ab jottali la, ab joxoñ la boo xëy yéen a ngi nu ciy dimbali. Man mel na ni li nu tàmbali woon kon yéen a ngi koy continuer di ko dimbali, di nu ci dimbali ngir Sëñ Tuubaa. Yàlla na yàgg te sax barkeb Cheikh Mor Fass. Bismillahi rahmaani rahim. Xad xayla Muusa xaadimal xadiima liman hawa taqaddama al xadiima. Yaa shaahid ya shabaab tasimi yawma xuruji seyxina al xadiimi min daari tud'a bi bakki baari bi isni xaaliqil baraaya baari. Fekkoon na taalu bee gor ca weela, mu romb gor ba góor gu Yàlla yeela. Ba mu amee juróomi weer fa baari, di duggi xalwaatu di ñaan lil baari. Seytaane dem ruuxale koog nasaraan bi, ni leen jaar lay feexe fii Soodaani. Tubaab ba yónnee fa wisit lu kër gaaw, di seet balak doom gis fa téereeg war gaa. Barkeb Sëriñ Tuubaa mooy joxoñ bi, yéen a ngi koy yeggale. Ñaanal leen ci barke ñaan suñu fan. Bismillahi rahmaani rahim. Li xayrika laa nasku illa alwara hamra wa ma in lana illa ilayka tijaa dahra. Walasna naqaafu durra mimma siwaaka laa kazaalika laa narjuu siwaa yusrikum yusraa. Wa luduna aghnat alayhim surufuhaa wa maa minhum illaa axuu kabidin haraa. Wa fiimaa madaa daa samaan alayhim wa fiimaa sayaati falyakun sawaran sifraa. Fa min mustakin ballan wa mustakin daynan wa min mustakin faxran wa saa minhum ahraa. Fakun daafi'an sakwa jamiihi wa ummahum bilutfin wa kun rabban rahuufan binaa barraa. Wa yaa aaliman minnaa saraa'ira fasturan mahaa'ibana wansur lanaa rabbana sikraa. Waqafnaa daliilan qad waqafnaa bibaabikum wa innaa lanarjuu minkum fatha wa nasraa. Laqad xaalul waqti wastadda amruhu fa faxrij ilaahi kurbana wa dafa'i durraa. Wa baarik li ahli sayxi fi diini wa dunaa wa maa minhum illaa axuu kabidin haraa. Wa maa minhum illaa axuu kabidin haraa. Alayhi salaatu llaahi summa salaamuhu bi aalin wa ashaabin aw Akmal wara lamraaw alayhi salaatullahi summa salaamuhu bi aalin wa ashaabin law akmalul amraa. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Yàlla na leen barkeb sëñ Fallou topp te nu bokk barkeb sëñ Bamba. Yàlla na leen barkeb sëñ Fallou topp te nu bokk ko barkeb sëñ Bamba. Allahu akbar. Kon nag sëñ Mbay, comme cant gi rek li ma la waxal ne dama ciy barkeelu, xam naa moom dama leen di bàyyi rek ngeen continuer, ndax yëf yi moom xol bi set na buy, ndax ginnaaw li ma la waxal rek ñun bu ñu fi nekkee yëkkati daayira ngi gis ngeen di seeni doom. Ñu daan jàng fu ñu dem kër yi yëpp dañ fa daan dem fu ñu dem bisub alxames jàng fa jës boobu waaye bu naan kafe ñibbi. Bu ñu demee ba ngeen di ko mottalee ay jàng nii continuer ko, sunum xel day dal, dañuy xam xel nun tey lu ñu fi bàyyee suñu doom dinañ ko eggale incha allah. Yal na yàgg nag te sax barkeb Cheikh Mor Fassé, yal na yàgg te sax barkeb Serigne Touba, léppay baax.